Asalaamaaleykum mbokk yi, ñoo ngi leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen ñaan kuy gan ci page bi nga abonné, bës cloche bi, nga xam ne luñ dugal di nga bokk ci ñu koy njëkk a jot. Xibaar yi dañ koy door fii ci Sénégal, fëgg journal bii di Record yéenekaay. Moom nag Sadio Mané la fësal ca xët wu njëkk wa: "Sadio est obligé d'être au top." Loolee ka ko wax moo di Diène Faye, yàgg football ca Saudi Pro League ba, muy ci Arabie Saoudite. Moom nag mooy xamle ne Sadio Mané jamono ji li ko war mooy nekk ci forme, forme bu doy waar doy waar, ngir mën a doxal foofee ca Arabie Saoudite. Loolee nag da koo war, ndax Sadio Mané jamono ji ñëpp xam nañ ne joueur bu mag la. Sadio mañ gisoon ca Liverpool, Sadio moomee lañ war a gisaat fële nga xam ne mooy ci Al Nassr ci Arabie Saoudite, mu doxal jël coupe bi ak waa Al Nassr ba pare def saison bu baax a baax. Idrissa Gana Gueye mi ngi ci journal bi. Moom nag waa Al Ahli nekk ci Arabie Saoudite, di club ba nga xam ne fa la Edouard Mendy nekk, ñoom ñoo bëgg Idrissa Gana Gueye. Dara amagu ci nag moom, waaye li wér te wóor moo di Al Ahli mi ngi jege Idrissa Gana Gueye. Reug Reug it mi ngi ci journal bi. Moom nag keroog bi mu joxee Bichacha defetam bu njëkk ci carrière am, moom Reug Reug yëkkati nay kàddu wax, nee na dafa gën a bëgg concentré wu ci li nga xam ne mooy MMA bi, mooy ca njogante moomee mu nekk, gën koo joxaat fulla. Kii ko yëkkati kàddu yooyu moo di Reug Reug, di mbër di bëri fii ci Sénégal. Ñu jóge ci Record jël journal bi di Wiwsport. Moom de Moustapha Gueye la fësal ca xët wu njëkk wa. Kii nag moo daan tàggat équipe nationale jigéen ñu basket ñi, waaye bàyyi na ginnaaw bi nga xamee ne ñàkk nañ suñu final ba contre Nigéria. Sierra Dilar nag yëkkati woon na ay kàddu wax bi match boobu jeexee, mu ne: "Man de yoon bi laa njëkk a gis ab coach bu bàyyi ay joueurs am bi match bi mi-temps." Loolee nag coach bii di Moustapha Gueye wax na ci démb, nee na: "Man bàyyi mu joueurs yi, waaye damaa xamoon ne joueurs yi dañoo sonnoon te dañoo amoon it pression. Loolee moo tax bëgguma leen woon a sonal ak wax ju bëri, may wax ak ñoom ndànk ci dal, ndax damaa yaakaaroon ni loolee mooy meilleure solution, maanaam loolee moo gën ci ñoom." Laaj nañ ko it, waaye moom Moustapha Gueye nee na Sierra Dilar, maanaam loolee mu wax mënumaa jaar fenn, ndax man damaa jël ay coupe ba tàyyi sans moom, jël naa ay coupe ba tàyyi sans moom, donte gone gu am talent la nag, waaye man yàgg naa jëli coupe te duma ci ànd ak moom. Nee na nag kàddu yooyee Sierra Dilar yëkkati jàppeewu ko dara, ndax ñun waa Sénégal ak waa Amérique ga nga xam ne fa la gone gi juddoo yaroo fa bokkuñu culture. Loolee rek la Moustapha xam, waaye nee na wax joojee jàppeewu ko dara, muy Moustapha Gueye. Ñu jóge Sénégal dem France, fekk fa journal bii di L'équipe. Moom nag waa France ak waa Maroc la fësal ci xët wu njëkk wa, ndax tey xam ngeen ne ñaar ñooñee ñoo war a jàkkaarlool, bleu yi ak gayndey Atlas yi. Tey jii ni ñoo war a jàkkaarloo coupe du monde ba. Jamono ji may wax ak yéen sax match bi mi ngi daw, waaye nag Maroc moom lu bette la def, mi ngi doog a ñëw ci coupe du monde bu jigéen ñi, waaye it dem na ca huitième de finale. Maroc nag jamono ji moom rek a fi des ci réew moo xam ne Afrique la bàyyi ko. Kon nañ ñaanal waa Maroc ñu gañe waa France, daal di continuer aventure ba, maanaam wéyal seen njortu, jëm jël coupe du monde boobee indi ko ci Afrique, ndax lu mën a nekk la. L'équipe it ñëw na ci li tax Neymar bëgg a jóge fële ca Paris, ndax xam ngeen ne démb rek L'équipe moo génn wax bomb bu graaw ne Neymar wax na dirigeant yi nga xam ne ñooy waa Paris ne leen dama bëgg jóge ci Paris, donte papay Neymar weddi na ko, waaye loolee nag mën naa doon dëgg, ndax L'équipe journal bu jege lool waa Paris la. L'équipe googee nag nee na bi saison bi di doog a jeex, supporters yi Paris yi dañoo demoon ca buntu kër Neymar di koy yuuxaloo naan ko jugeel ci suñu club. Buñ sukkandikoo ci L'équipe nag, loolee bokk na ci li tax gone gii di Neymar bëgg a jóge ca Paris. Ñu jóge ci L'équipe dem ci Marca. Moom nag Neymar Junior la fësal ca xët wu njëkk wa. Moom mii rek de moo ci desoon ginnaaw ba fa Léo Messi bàyyeekoo, Kylian Mbappé ngi nii bëgg faa bàyyeekoo. Neymar de ci desoon ne dafa bëgg a toog ca Paris, waaye buñ sukkandikoo ci L'équipe démb, Neymar nee na dirigeant yu Paris dama bëgg a jóge ci seen club bii. Loolee tax journal bi ne trio boobee de mën naa am mu tas, ndax Neymar képp a ci desoon te Neymar it dafa bëgg a dem. Kon Paris ñi ngi waajalaat seen équipe bu bees tàq, ndax kat seen mag yi fa nekkoon pare nañ ngir jóge fa. Florentino Pérez it di président wu Real Madrid mi ngi ci journal bi. Démb nag dem na ca camp entraînement bu waa Real Madrid, maanaam fa ñuy entraîner, fa la leen seen président bi fekk, ñaax leen, ñaaxati leen ngir wax leen ne saison bi léegi mu tijji, góorgóorlu leen ba la ngeen daan def ren jii ngeen def lu raw loolee. Florentino Pérez moo xamal loolu waa Real Madrid. Ñu jóge Marca yéenekaay dem AS yéenekaay, waaye ñoo ngi ci Real Madrid ba léegi. AS yéenekaay nag Kylian Mbappé la fësal ca xët wu njëkk wa. Signe rek la waa Real Madrid di xaar. Xam ngeen ne Mbappé nag dafa lànk ngir yokk contrat am, waaye mësta wax waa Paris ne leen dama bëgg jóge ci seen club bi. Paris nag ñoo pare ngir bu Mbappé yokkut contrat am ñu jaay ko. Waa Real Madrid nag bëgg nañoo jënd gone gi, waaye li ñuy xaar mooy gone gi def signe, maanaam wax waa Paris ci jëmmam ne leen man bëggatuma football Paris. Loolee bu amee, Real Madrid pare na ngir def offre boo xamante ni Paris du ko bañ ngir mën a am gone Gii di Kylian Mbappé. Ñu jóge Madrid dem Barcelone, fekk journal bi di Sport. Moom nag recrue Barcelone yu bees yi la fësal ca xët wu njëkk wa: Romeu, Gundogan ak Inigo Martinez. Ñu téye trophée bii di Joan Gamper. Trophée boobee nag tey jii lañ koy football bu 18h jotee foofee ca terrain Olympico, stade Olympico boobee nag ci la Barcelone di football saison renam bi, ndax stade am boobee ñu ko xamee muy Camp Nou, Spotify dañ koy defaraat, maanaam dañ koy rénover. Moo tax nag tey jii Barcelone ca stade Olympico lay jàkkaarloo ak Tottenham bu ñoom Pape Matar Sarr. Match amical lay doon, waaye day am ab trophée bii ñuy wax Joan Gamper. Barcelone nag at mu jot dana ko football, waaye ak équipe yu wuute nag. Ren jii Tottenham bu Pape Matar Sarr lay football. Jóge Sport jël Mundo Deportivo. La Sport fësal ci xët wu njëkk wa rek, loolu la Mundo Deportivo fësal ci xët wu njëkk wa. Tey jii nag mooy dernier essai Barcelone, tey jii dernière tentative am la, nga xam ne li koy dese rek mooy dugg ci match officiel yi. Tey jii nag Tottenham bu Pape Matar Sarr ak Harry Kane la waa Barcelone di jàkkaarloo ci trophée bii ñu naan Joan Gamper. Trophée boobee nag trophée bu Barcelone di football at mu jot la, te tey jii nag ñoo ngi xaar gone Barcelone yi mën a am temps de jeu, ku ci mel ne Fermin Lopez ak Lamine Yamal mën naa am ñu ñam quelques minutes ca match boobee. Waaye it Bernardo Silva mi ngi ci journal bi. Bu ñu sukkandikoo ci Mundo Deportivo, moom nag dafa bëgg ay mbiram lu ciy am gaaw cee am, soit day prolongé ca Manchester, soit mu jóge fa dem ca Barcelone. Waaye 2 fan la may Barcelone, buñ defatul beneen offre, moom pare na ngir waxtaan ak City yokku contrat am toog foofee. Loolu la journal bii di Sport xamle. Neymar Junior it mi ngi ci journal bi. Moom dafa bëgg jóge Paris te bëggut lu dul dellu ca FC Barcelone. Am na nag ab club bu nekk ca Arabie Saoudite bu ko tegal offre bu baax a baax, waaye Neymar nag ma ngay càmbar loolee. Lu tax mu koy càmbar? Club boobee dafa pare ngir jënd Neymar ba pare aale ko benn saison ca Barcelone mu doxal. Ñu jóge Espagne dem Italie, fekk fa journal bii di Corriere dello Sport. Moom nag Gabri Veiga la fësal ca xët wu njëkk wa. Di Laurentiis de fay na fay gu njëkk, waaye fay googee waa Celta Vigo dañ koo bañ. Jeune talent bu mën a football bi nekk ca Celta Vigo di wuyoo ci turu Gabri Veiga, waa Napoli dañ koo bëgg. Di Laurentiis nag joxe na 30 millions d'euros, waaye waa Celta Vigo liñ ko xamal moo di gone gi clause la am, clause de libératoire am ci 40 millions d'euros la toll. Boo ko bëggee da ngay fay 40 millions d'euros ñu bàyyee la gone gi. 30 ak 40 nag sorewul, mën naa am waa Napoli fay 40 jël gone gii di Gabri Veiga. Waaye Piotr Zielinski it mi ngi ci journal bi. Moom nag dana dem ca Arabie Saoudite, club bu ñu naan Al Ahli. Loolee mënut a ñàkk ndax yemb na ba noppi, ay détails yu ndaw rek moo ci des. Piotr Zielinski dem ca Al Ahli fekki fa ñoom Edouard Mendy. Ñu jógee Corriere, waaye duñu sori, dañuy laal ndànk la Gazzetta dello Sport. Moom nag Vlahovic la fësal ci xët bu njëkk wa. Ñëpp nee nañ Vlaho, gone yëpp Vlahovic lañ jël. Massimiliano Allegri may tàggat Juventus, moom Lukaku rek la bëgg, waaye supporter de Juventus yëpp ñoom doomu Serbe bii di Vlahovic moo leen gënal lu ñu mën di am, ndax jàpp nañ ne doomu Serbe bi bu saison bi tijjee dina doxal foofee ci Juve. Moo tax nag journal bi di la Gazzetta dello Sport wax ni ñëpp nee nañ Vlahovic, ndax supporter yi Vlahovic moo leen gënal Romelu Lukaku. Te effet supporter nag dafa diis lool cib club, ñaare lu supporter yi bëgg rek boo moytuwul day am ca club boobee, ndax supporter yi dañ faa am baat lool. Osimhen it mi ngi ci journal bi. Moom nag waa Arabie Saoudite ñoo ko bëgg. Ñoom nag pare nañ, waa Al Hilal pare nañ pour def lépp loo xamante ni Napoli laaj na ko, laaj na leen ko, pare nañ pour joxe ko. Te it Osimhen bu demee ca club boobee, at mu ne danañ ko fay luy toll ci 40 millions d'euros. Osimhen nag dàqul dem ci Arabie Saoudite ndax xaalis boobee xaalis bu bari lool la. Ñu jóge Italie dem ndànk ba Portugal, fekk bu journal bi di A Bola. Moom nag Arthur Cabral la fësal ci xët bu njëkk wa. Neuf dem rek neuf costé. Benfica ñàkk na gone gi di Gonzalo Ramos, ndax démb waa Paris officialisé nañ ko, waaye Benfica xaarul sax ngir am ku ko wuutu, dem nañ ca Fiorentina jëli gone gi di Arthur Cabral. Lañ ca fay nag mooy 25 millions d'euros ak 5 millions yoo xam ne bonus la. Boo ko boolee lépp lépp 30 millions d'euros la. Te xam ngeen ne kee am nañ ci 80 millions d'euros. 80 millions d'euros nag denc nañ ko, jël ci 30 rek ngir mën cee jënd gone gi di Arthur Cabral. Kon Benfica ñi ngi def mercato bu baax a baax a baax. Laaj bi nag mooy est-ce que Arthur Cabral mii mën naa wuutu Gonzalo Ramos? Gonzalo Ramos borom bi yu bëri ya, mbiri jinne am daan def, est-ce que Arthur Cabral mën na koo def? Foofu la question bi féete. Mbokk yi, xibaar yi buur na, cant ak ngërëm ñeela tina leen. Xanaa rek di leen fàttaleeti kuy gan ci page bi abonné ba cloche de notification bi, nga xam ne lu ñu dugal rek kenn du la ci njëkk a jot. Jaa ngeen jëf.